Amis chers internautes de Diaspora 221, tey nag ñu ngi nekk fi nga xam ne moom mooy Ñaari Tali, fas yéene seetaan li nga xam ne moom mooy match Sénégal Cap-Vert en direct. Duñu def lu ne lu dañuy daal di dugg nag, xuus jàll ci biir, xool gars yi pression bi nga xam ne instant bi ñu ngi ko am ci match Sénégal bi, parce que ñi ñaa ngi ñaan ndam, ñi ñaa ngi ñaan ndam, mais nañu xool ba xam ndax Sénégal li ñu war a def ñu ngi koy def ci football bi wala déet. Su baaxee rek ñu daal di dem. Kaw Gana Junior. Salaamaaleykum sëñ bi. Maa ngi naan laan Gana Junior nga di ma jéem a jaay rek. Lan moo tax xale góor yi simple leen?
C'est que si match bi laa concentré.
Ci match bi nga concentré.
Waaw.
Mu mel ni dañu jóge ci premier mi-temps bi, ñu gis ni Sénégal am na joué na wala joué wul. Loolu dañ leen koy laaj yéen ñi nga xam ne yéen a ngi toogoon di seetaan, na nga ko gisee?
Waaw, mais équipe bi mu ngi football moom. C'est que gars yi ñoo xaw a yàqamti, sénégalais yi ñoo xaw a yàqamti, mais boo gisee match bi ni muy doxee ni nga xam ne instant yi Sénégal mu ngi ñëw quoi. Mais man gëm naa balaa ñu yegg 65 minutes dinañ am but.
Mais instant bi dafa mel ni pression ngeen di seetaanee match bi.
Non, pas pression. Non, gëm naa ni si yoonu football moom, balaa ñoo yegg 70e minute Sénégal war na mën a am but.
War na mën a am but. Gëm nga ni ndam li daal dina ñëw? Gëm nga ni ndam li daal war nañ ko war a mën a Incha Allah.
ñëw, day ñëw incha Allah.
Allez, merci beaucoup. Bu paree ñu jaar ci keneen. Sëñ bi, naka mu?
Ça va, yaa ngi si jàmm.
Tournel nii ci caméra bi. Tur bi naka la?
Omar Pouy.
Omar, nan nga gisee li nga xam ne moom mooy match Sénégal Cap-Vert bi?
Match bi neex rek, dafa neex trop sax, mais gars yi dañoo yaakamti rek, mais léegi bii am.
Mu mel ni dañoo jóge ci première mi-temps bi daal ci deuxième mi-temps bi. Lan nga gis ni tey buñ ko yokkoon dinañ war a mën a am ndam?
Ah, accéléré match bi rek, accéléré match bi rek. Instant yi moom match bi nañ ko accéléré rek, ñu gagné match bi moo gën quoi.
Boo doon conseil ki nga xam ne mooy Aliou Cissé lay, lan nga koy wax tey?
Aliou Cissé amul lu ñu koy wax. Aliou Cissé def na lu baax, joueurs yi ñoo war a def effort rek ñu gagné match bi.
Jàpp ni li mu classé baax na daal.
Baax na, baax na. Joueurs nañ def effort rek ñu gagné match bi, comme que adversaire am na rouge kay. Nañu def effort rek ñu gagné match bi.
Ñun daal jàpp nga ni bu ñu bësee jàll war nañ am dara.
Waaw.
Kon merci beaucoup, yàlla na Yàlla nangu sa ñaan. Suñu paree dañuy daal di jàll ci keneen. Papa, tur bi naka la? Ah, mu mel ni papa moom tamit bëggul wax ci match bi tam mu ngi concentré wu. Salaamaaleykum papa.
Maaleykum salaam.
Tur bi naka la?
As Diop.
As Diop. Papa, nan nga gisee li nga xam ne moom mooy match bi tey?
Match bi, ah, jeexagul, jeexagul de.
Jeexagul ah.
Waaw.
Mu mel ne dañu jógee ci première mi-temps bi. Lan nga ci jàng ci première mi-temps bi nga xam ne def nañ ko?
Mais dina baax rek daal, waaw.
Dina baax.
Waaw, dina baax, waaw.
Ok, allez, merci beaucoup. Bu ñu jógee foofu ñu daal di jàll ci Baye Fall bi. Sëñ bi, tur bi naka la?
Tur bi Modou la, Modou.
Modou, nan nga gisee tey li nga xam ne moom la Sénégal di football ak ñun ak waa Cap-Vert?
Waaw, bon, man instant sama xel dalagul quoi. Waaw, parce que bu ñu doog a commencé dama gis ñu ruus gars yi, man ma jàpp confiance, mais instant yi ni moom sama xel dalagul quoi.
Dafa mel da ngay seetaane match bi ak pression de yow.
Waaw, non, instant yi man dama xam rek, yaa ma gën a xam, parce que dama gisagul ñu am final te lii laa ko yaakaar, mais gis nga mooy lool.
Mu mel ni dañu gis polémique gu Aliou Cissé bi ni gars yi di ko sànni xeer et tout ça. Yow tey boo ko doon conseillé, lan nga koy wax?
Bon, man li ma koy conseillé mooy na def ndànk rek, parce que fii confiance mën naa ne perte nañ confiance, jàpp nañ confiance. Waaw, match bi demagul fenn quoi, waaw.
Li nga jot a gis daal mu ngi xaw a dalagum sa xel.
Non, ñu ngi am amélioration, ñu ngi amélioré tuuti, waaw.
Allez, merci beaucoup. Waaw, mu mel ni match bi instant bi gars yi ñu ngi koy dundee pression bu metti. Ah, ku gis affaire yi xam ne ñu ngi koy dundee pression bu metti. Bu ñu paree dañuy daal di xuur nañ jàll dem ci ñee nga xam ne ñoom dafa mel ni ñoo gën a dund affaire bi muy metti daal. Nañ daal di xool, ñu daal di jàll xool gars yi nan la ñuy seetaanee match bi. Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam.
Tur bi naka la?
Bado la.
Nan ngay dundee match bi?
Match bi, waaw, ñi ngi am yaakaar daal.
Ñi ngi am yaakaar.
Waaw, incha Allah.
Nga ni incha Allah bu ñu li ñu commencé bu ñu ko continuer dinañ am ndam.
Waaw, yaakaar naa ko de.
Allez, merci beaucoup. Bu ñu paree ñu jaar ci keneen. Sëñ bi, tur bi naka la?
Pape Biram Ndiaye.
Pape Biram, nan nga gisee match bi?
Nañ deuxième mi-temps bi nañ exploité affaire yi waaye pour ñu dugal, parce que instant yi waruñoo calculer ay tir penalty, parce que tir penalty bi ñu ko calculer rek loolu moom yàq na moralu.
Yow loolu nga gis?
Askan bi yëpp.
Yow loolu nga gis?
Waaw, loolu laa gis, parce que instant il faut ñu dugal 45 minutes, il faut mu jeex bu deuxième.
Mais capitaine équipe bi kan la sax?
Koulibaly.
Suñu capitaine équipe ñun kan la? Cheikh Kouyaté.
Cheikh Kouyaté, waaw.
Macha Allah, moom dafa mel ni xam na match bi bu baax a baax, concentré wu na ci. Sëñ bi, tur bi naka la?
Siméon.
Tey nan nga gisee li nga xam ne moom mooy match Sénégal?
Nga ne?
Nan nga gisee match Sénégal bi?
Match bi daal, sama gis-gis du yomb de, mais balaa muy jeex Sénégal dina gagné match.
Ah, loolu nga jàpp?
Waaw, loolu dina.
Loolu daal ngay ñaan?
Non, loolu laay ñaan.
Wala am nga confiance bu baax?
Confiance boobu muy ci man, te xam naa ni fii à quelques minutes di nga dégg, di nga gis lu ma la wax.
Ah, kon baax na, Yàlla na Yàlla dangu ñaan bon. Bu nu paree ñu daal di jàll ci beneen groupe bi, ndax ñoom dañoo séparé wu ak fee. Dafa mel ni pression bu métti la ñuy seetaanee match bi. Tur bi naka la, sëñ bi?
Ndiaw la, Ndiaw Ndiaye.
Nan nga gisee li nga xam ne mooy match bi tey?
Match bi ñu koy jàngate moom, ñu ngi gis ni Sénégal ñu ngi football, mais yaakaar naa bii bi rek moo des, dugal bii bi rek moo des, mais ñu ngi football daal, football teg nañ ko ci yoon daal.
Ah, tey daal football bi teg nañ ko ci yoon. Gis nañu fan yii yëpp nit ñi dañ doon sànni xeer Aliou Cissé ci classement yi mu doon def et tout ça. Tey boo doon conseillé Aliou Cissé, lan nga koy wax?
Non, c'est Aliou Cissé moom tey bu ma ko doon conseillé, aw ma leen lu ma koy conseillé, parce que li mu teg nii am naa confiance trop que ni ci génn kam.
Confiance bi Mais lan moo tax ngeen séparé wu ak groupe B?
Oh non, day.
Non, dafa mel ni match bi yéen a ngi koy seetaan, mais seen xel dalul.
Non, suñu xel dal na sax, suñu xel dal na sax, parce que am nañ suñu équipe yaakaar daal que ni dañuy gagné match bi.
Waaw, bu ñu fa jógee dañuy ñëw ci suñu boy yi waa lan xbet. Noo gisee match bi?
Ndam rek lañ soxla.
Ndam rek, incha Allah.
Waaw.
Loolu nga gis.
Waaw.
Yow nag?
Dañuy gagné, dañuy jël coupe d'Afrique.
Noo gisee ni ñu njëkkee joué?
Na laa ko gisee, baax na de.
Kan mooy capitaine équipe Sénégal?
Cheikhou Kouyaté.
Cheikh Kouyaté. Ah ok, kan mooy entraîneur bi?
Aliou Cissé.
Milieu terrain bi nan la tudd?
Kii nii Krépin Diatta.
Krépin Diatta, mais Krépin nekkul ci terrain bi tey.
Tey nekku fi kay.
Allez, ñu ngi leen di jaajëfal, merci beaucoup les enfants. Waaye suñu paree ñu dem xoolaat tuuti, bàyyi leen tuuti ñu daal di dal, ñu xool nan la ñuy xoolaatee match bi ak pression bi nan lañ koy dundee. Nañ toog daal ñu dundee yaakaar ba si kanam tuuti.
On se rappelle tous de Chris Waddle, marquant totalement inconscient, marquant le début.